Nga indi fi benn zikr ginnaaw 1000 at ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga ne yonent bi moo la ko jox benn. Naka noonu nga teg ci yool boo xam ne newul ci julli. Zikr bi kon moo gën a foor julli, moo gën a foor azaka, moo gën a foor aj Makka, moo gën a foor jihaad fi sabilillah, moo gën a foor kaddu laa ilaha illallah, moo gën a foor kaddu Muhammad Rasulullah, moo gën a foor moo gën a foor nekk saxaaba. Waaw, kon loolu lu garaaw la. Zikr boo xam ne da ngay dugg àjjana. Waaw, bu yemoon foofu sax ñu ne xëy na loolu moom yaa ko liggéey, waaye sa ñaari waajur da nga leen yóbbaale àjjana. Fa la Alxuraan waxee booy julli di woor di azaka aj Makka da nga yóbbu sa ñaari waajur àjjana, Alxuraan waxul loolu. Da nga yóbbu say soxna àjjana, Alxuraan waxul loolu. Amul benn jaamu Yàlla booy def ba mën a yóbbu say soxna àjjana, say doomu àjjana, say waajur àjjana, loolu amul ci lislaam. Jaamu Yàlla yi gën a rëy muy ponk lislaam yi, muy julli, muy woor, muy azaka, muy aj Màkka, boo ko defoon ba matal ko mënoo yóbbu kenn àjjana. Boo ko defoon ba matal ko sax balaa ngay dugg àjjana day fekk tamit mooy Yàlla yi nga bàyyi ko. Kon mënoo yóbbu say waajur, mënoo yóbbu say soxna, mënoo yóbbu say doom. Kon loolu bidaa boobu fii rek nga koy déggee, te bidaa la, te wax ju neenu la, dara wéru ci. Waaw, ndax ponki lislaam yi gën a rëy nga xam ne boo ko defee sa lislaam du rëy, boo ko mataloon lii doo ko am. Gàddaay ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekk saxaaba nga xam ne Yàlla leen jox ci ngëneel, ci baaxaay, ànd ak loolu yëpp waxuñu ne saxaaba yi dañuy ñëw rek dugg àjjana, seeni doom dugg àjjana, yóbbu seeni waajur.